Am lu ñu leen nëbb ci processus immatriculation bi, maanaam ay frais yeneen yoo xamante ne waxuñu ko woon ci ndorteel bi. Loolu bokk na ci li tax ñu génn di naqarlu lu nu mel, te du ñoom dong, parce que gis nañ ko également à Thiès.
Waaw, xam nga am na ñu ma ci jot a jokkool, am na ñu ma ci jot a xam, ku ci mel ne Ousmane Mboup, dégg naa ko mu wax, moo jiite Jakarta Mané Diourbel, ak Mamadou ak Ansoumane bi jiite Jakarta Mané Ziguinchor. Mais ñoom ñi ñuy waxal comprendre ñii liñ bëgg a def, c'est-à-dire que Jakarta yi ñooy déranger, parce que gis nga nii ñu leen accéléré ni patam patamee leen, c'est-à-dire que bu la dara déranger wul noonu doo ko def. Président Macky Sall lu mel ni jëloon na ci ay mesures, 12 000 francs la leen doon laaj fere carte grise, permis bi yëpp dañ la koy defal ci 12 000. Maa ngi photocopie permis yaa ngi nii ma tiim yu yàgg ya, fexe naa ba am ko, parce que fii moom looy wax ñaare ñu ne du dëgg. Permis yam leen doon may, photocopie yaa ngi nii, ña ca amoon ñu ci bari yónnee nañ ma seen bos. Régime bu mel nii ñëw moo tax it Yàlla day àtte ñu deewut, comme ñoom ñoo ne changement. Gis nga bi ma demee Kolda nii dem benn rii bu ñuy wax Bawol Bawol, rii Bawol Bawol lañ ko tuddee, mu ñu fekk leen ñu lal ci kaw tali bi yëpp. Ma taxaw ma ne leen kon yéen a ngi ci kaw tali bi ba tey. Xam nga booy passé fii la ñu ne tekk di ma xool, ku ne yëkkati sa aj say lex. Ma ne leen yàgg-yàgg da ngeen di jug fii, parce que Sonko nee na, pour ma jottali leen ko ngeen dégg ko, yéen ñu ko déggagul, nee na moom du nangu tali bu ñu defar ba pare ay nit lal fa di jaay, te yéen a ngi ci kaw tali bi. Nii laa leen ko waxee. Konte nag dégguñu ma, mais bi seen bis a ngi ñëw. Damaa bëgg ku nekkoon ci lu illégal nga waaj, parce que ñii nee nañ dañuy jub jubal jubbanti, jub jubal jubbanti nag bokk na ci nga dawal moto ba ami këyit, yow nga ami këyit, moto bi légal, ngay fay assurance, ñu mën laa xam foo ne ba pare nag. Loolu doyut nga def transport de, da ngay am autorisation pour def transport. Moto bi mën na légal ñu mën la xàmmee, mais taximaan yi nii ñu def ñoom, taximaan yi dañ leen amee lay àq, parce que dañuy fay lépp, papier yëpp dañ ko am, am autorisation def transport. Biis yi yëpp ci ak sept places dañoo am autorisation transport. Moo tax war gaynde yi nga gis leen chaque instant ñu leen di jàpp. Ku ci amul permis, ku ci amul autorisation transport, boo defee transport illégal dañ lay jàpp. Policiers yi moom tant que waxuñu leen bu leen jàpp ñii, foo tourner dinañ la jàpp, ndax loolu lañ fi nekk pour contrôler leen. Bi ci des mooy ma Ousmane Sonko moom nan lay xalaate? Yow da nga ñëw nga ne jox ñu réew mi, jox leen ma réew mi 2 mois dinaa ko defar. Ñu jox la ko nga ne ah réew mi de mënatuma ko defar sax ci 5 at. Waaye nga ne Jakarta maa ne 3 mois ngeen di defar seen këyit yi, mais loolu daa jubul. Yow nga xam ne yow mi ñu yàpp bañ jox la réew mi nga taxaw nañu mënuma koo defar ci 5 at. Waaw, Sonko ko wax keroog, nee na réew kenn mënu ko defar 5 at, benn mandat. Loolu moom sosaluma ko moo ko wax. Léegi moom mi ñëwoon 2 weer, moom mi ñëwoon 2 weer mënu ci defar réew mi, mais ne Jakarta maa ne yéen li nga xam ne 10 at yéen a ngi ci, mais 3 weer ci ngeen koy réglé, te 3 weer yi commencé na le 13 décembre la commencé.
Mais attends, 5 at réew la wax.
Réew.
Waaw, 3 weer.
Waaw.
Ci li nga xamante ne ab secteur la. Là ça se comprend que ne mën nañ ko bu fekkee teg nañ matuwaay ya ca war ci 3 weer.
Munta ne.
Ci déglu ma rek li ma la wax, dama ne ci 3 weer bu fekkee ne teg nañ matuwaay ya ca war, dinañu lijjanti bu ñu bëggee lijjanti problème mu Jakarta.
Yow yaay Sonko léegi. Yow nuñ ko lijjantee?
Man nekkuma Sonko de. Du ma Sonko.
Non, dama lay laaj nuñ ko war a lijjantee.
Non, non, du ma Sonko.
Xaaral.
Déggoo ma ne la bu ñu tegee les matuwaay yi ci war.
Yow léegi yan matukaay nga Matukaay yi mënul nekk 3 mois, Fatima.
Waaw, matuwaay yi nga xamante ne mooy déjà ñu yokk li nga xamante ne moom mooy service des mines fi ñuy defaree seen affaires yi.
Waa déglu ma rek.
Bu fekkee gratuité wi la ñu wax, li nga xamante ne moom moo jëm ci yombal leen nañuy amee kayit yi. Yombal leen nañuy amee kayit yi ci direction bu mu ci mënti laal.
Xaaral ma wax la fii, Fatima, xam nga lu mën a ne.
Oui.
Li nekk ci moto ci dëkk bi bu jegewul 300 000 Jakarta.
Bari na lool sax.
Xam nga bu ko jegewul daanaka mat na ko. Léegi imaginaire Jakarta maan yi subvention amul de. Du caagi ne dañoo génn ci ko poste réew mi def ko ni ko Macky Sall defee woon, mooy 12 000 yi.
Déedéet.
Bu ne woon dañ ne leen woon moto bi ñëwal ñu réglé la ko ci 12 000. Li ci des état bi na ko gàddu. Kon li nga wax mën a ne. Mais ñaata la? 29 000 lañ leen wax de.
28 000 la woon.
28 000, attention ci carte grise bi.
Oui, 28 000.
Permis bi nag Da nga fàtte permis bi. Ah, jaay ñiy dépassé permis dañ ñoom dañ lay may permis wala dañ lay jaay permis.
Non, da ngay fay.
Léegi nag loolu yëpp président Macky Sall gàddu loon na leen ko. Léegi ñii bu fekkee bëgg nañ ko régler, dañuy indiwaat même mesure pare délai bi daa war a yokk. Te xam nga Jakarta maa ni dañoo jàpp ne démb la affaire bi commencé. Affaire bi le 13 décembre la commencé woon.
Non, waaw, moom lañ Moom lañ annoncé woon, après dañoo génne waat bu bees.
Circulaire. Du annoncé de Këyit bi ma gis ñu bind ko, signé ko le 13 décembre la. Ba pare communication bi jàllul, booy jàpp ne démb la, nañ jàpp ne le 13 mars ku ci amutu, ku ci dawal moto ba yoriti këyit di nga ko digaaleeg alkaati yi.
Léegi nag nguur gi moom moo war a am xel, c'est-à-dire que yow jox nañ la réew mi, mënoo ko régler ci 5 ans, Jakarta maa ni mënuñoo régler ci 3 mois. Loolu rek kay wax ji fi mu ne nii. Comme yow mi nga xam ne jox nañ la, xoolal, tous les moyens lañ leen jox ñoom. Buñ nee mënuñu régler ci réew mi ci 5 ans, parce que mënuñu dara. Léegi jox nañ la tous les moyens, mën laa muñal. Léegi xale bi nga xam ne bi jakartamaan, xam nga lan lay def? Jakarta ci lay natt ay nattam. Su teggee jéem a wut kër wala jéem a jox yaayam, ñeneen ñi ci la ñuy dépense. Léegi boo bëggee génnee xaalisu dépense, bëgg a génnee 29 000, booleeg alkaati yi di la jàpp, parce que dañ ne woon 3 mois du ñu jàpp kenn. Loolu lañ fi waxoon de. Ca suba sa le 13 lañ ko signé, le 15 la policiers yi continuer di jàpp. Ba tey jii ñu ngi continuer di jàpp, parce que kenn waxu leen ne bu leen leen jàpp. Bu doon dañoo def ni Macky Sall defoon, Antoine Diome la woo, dafa def appel moonte loolu wax jokkoo ak Macky, jakartamaan yi dugg ne ko ñun dañoo sonn ci jàpp gi ñuy jàpp. Mu ne Antoine Diome bàyyi leen ñu liggéey, parce que amaguñ luñ leen teg seen loxo. Ñii amaguñ luñ teg ci loxo jakartamaan yi. Dañoo rëyu fit rek ak ñàkk xalaat démb nag, ndax jakartamaan yi leen daroon. Man moom bu ma ci deret ji taq, damay wax rek fi sabilillah, mais jakartamaan yi ñoo leen daroon, topp leen fu ñuy wootee. Jakartamaan yi ñooy fees seen caravane, seen convoi yi, di leen xeexal, di rayante. Nit nag da ngay xeex ci lu ko jar. Macky Sall ne woon na leen ginaar du topp kuy taxane, ñu dëgër bopp topp Pastef, ñoom dañuy taxani moom. Taxan nañ ba am, boo moytul ñoom la ñuy rof ci taal bi, lakkee leen ndawal gi bu soobee Yàlla. Parce que attention, looloo am nii, looloo am nii. Gis nga, dëgg dafa neexul. Sonko ba mu ñëwee ne mënuma régler réew mi ci 5 at rek la war a may nit ñi jàmm. Képp ku ñu war a régler dalaa war a may jàmm. Yow nga jël sa temps ba mën a régler sa bopp. Comme moom moo ñu digoon 2 weer, defu ko 5 at.